Mébét yi ngeen daan mébét, mébét yi yàgg yi ngeen daan mébét ci àdduna di dàq lu ngeen dul jot mukk, moo leen war ba dee ñëw bett leen, fekk leen ci melow ñaaw woo xam ne moo leen indi lii. Mbirum Yàlla ak si seen kaw. Fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun wala min allazina kafaru. Tey nag mënu leen a joxe dara ba bu ngeen indi woon lu fees suuf ci wurus ak xaalis bëgg koo joxe ngir mu jot leen itam, du am mukk, kenn du ko nangu. Fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun wala min allazina kafaru. Ñaka noonu ñi wedd Yàlla ñëpp, ma'waakumu naaru, seenu delluwaay fa ñuy saxi mooy safar rek. Bisal masir. Mu ne yooyu yëpp kon doomu aadama bi daanaka xamoon na ko fii. Sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana ka ca bëgg a dem moo cay dem, safara ka ca bëgg a dem a cay dem. Loolu mu tekki ne àjjana, ki nga xam ne fii ci àdduna mu ngi jéem na mu demee àjjana di góorgóorlu rek. Ku bëgg a am tool da ngay bay. Ki nga xam ne mooy sonn di daan bakkanam, di wuuteeg bànneexam, di muñ coono yi ak naqar yi, muñ ñàkk, muñ xas, muñ lépp ngir bëgg àjjana, kookaay dem àjjana. Kii dem safara it mooy kii bëgg a dem safara. Mooy kan? Mooy nga xam ne yoonam faalewul dara. Nettali nañ ma ne ci biir koor gi, béréb yi nga xam ne dañ daan togg ay ñam di ko jaay bëccëg ca bañ wóoragul, bi ñu wooree ci fan yu njëkk yi rek la ñu amul njarte, waaye fan yi ci tegu yépp nañ daan jarale ci jamono ji dul koor lañuy jar. Loolu lépp dara waral ko lu dul nit ki mooy sànni boppam ci àll bi, mooy wacc boppam. Wacc sa bopp mooy lan? Mooy doo seet ñi ngay àndal, doo seet fa ngay dem, doo dégg woote Yàlla ba tiit. Te loolu mooy màndargam ku gëm. Innamal muminuuna allazina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna ulaika humul muminuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne waxtu wu ñu tuddee Yàlla seen xol yi daal di yëngu, daal di am njàqare, amum tiit. Waxtu woo xam ne jàng nañu aaye suñu borom yi muy alquran, mu dolli leen ak ngëm. Xol day set rek ak waar mën a dugg borom. Xol day set rek borom mën a bëgg Yàlla. Xol day set julli mën a neex ci borom ba nga xam ne mën na koo dëkke ba faw. Xol day set ba tax borom su dee woor du bëgg koor gi jeex, te fu mu toll day yëg ci boppam loo xam ne xam na ne koor gee ko ko may, ndax sellal gi mu ko sellal. Waaye ki nga xam ne seetul fu muy dëgg, seetul fu muy jàllar bi ko, dafa mel ne rek ni bàyyima bi mel. Bàyyima bi nu mel mooy waxtu xiifee wut lu mu lekk, waxtu maree wute naan, waxtu sonnee ga noppalu, bu gëmentoo bëgg a nelaw. Ki nga xam ne itam ci àdduna bu jógee mu ngi karkari, benn day liggéey ngir lu mu am, bu ca jógee sonn noppalu rek ba jóg jotati mu jógati di mébét li mu bëgg a am, bu amee nangam, bu amee nangam, bu sonnee noppalu, bu xiifee fexe lu mu lekk, bu maree fexe naan, bu gëmentoo fexe nelaw. Xëy na bu waxtu sax jotee rek dana jóg, dana mu jàpp wala mu tiim, sànni rakka yooyu génn ca fa mu sëlmalee la cay génne. Julli ga du bàyyi dara ci xolam, du ko xamal lenn, du ko tax a yëg lenn. Kooku mooy dund dund bàyyi ma bi. Ñooñu nag bàyyi maa leen ëpp daraja, ndax bàyyi muy dafa amul xel te kenn togg ko jëf, li muy def lépp kenn du ko ko laaj ëllëg. Ki nga xam ne nag moom dafa am xel, am bànneex, xam ne dana jaar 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 yu bari te ëllëg daañu ko laaj lépp lu mu jëf, ba noppi teewul mu mele ni bàyyi ma bi mele, moo yées bàyyi ma bi. Kon nag buñ ñu dee misaal àjjana ni mu neexee ak ni mu mel, nu daal di war a xam ne lépp lu baax njëgam dana war a seer. Kon nag bu nu ko bëggee, am na lu ñu nu laaj, am na lu nu war a def. Du nu rek yem ci suñuy bëgg-bëgg, seet la nu neex nu ne ca wala la nu mën rek, te duñ jéem a teg suñu bopp benn coono, du nu muñ dara leen lu nu naqari. Bu suñu moroom dëddee nu dal ci kawam. Nit boo xamee ne melo wii la melowoo di wéy rek, bis bu xëyee day yées.
Ndax képp ku yokkuwul yaa ngi wàññiku. Bis bu xëyee day yées, ndax adduna ji mu nekk, soxla yi muy toppatoo, nit ñi muy waxanteel, ca yooyu yépp di lenn amu ci lenn loo xam ne daf koy fàttali Yàlla wala daf koy tax a tiit. Yooyu la nga xam ne bis bu ne mu ne ci, ne ci tey, ne ci ëllëg, gannaaw ëllëg ba weer wi dee, mu ne ci ba weneen weer dee, ne ci ba at mi jeex, mu ne ci beneen at jeex, ba weneen at jeex, ba muy ay ati ati at. Xam ngeen ne kooku mu ngi mel ne mbubb moo sol, di ko sol tey, sol ko ëllëg, sol ko gannaaw ëllëg, ba weer wi dee nga di ko sol, weneen weer dee nga di ko sol, di ko sol, at mi jeex nga di ko sol, beneen at dee nga di ko sol, ba muy ati at. Xam ngeen ne mbubb ma dana melo woon, melo woon bu doy waar. Melo woowu na mu mel moom la xol nit kee itam di mel. Ndaxte ni nga xamee ne war ngay fóot mbubb mi di ko paase di ko rafetal, xol bi itam war nay dellu si léeg-léeg am jamono yoo xam ne da ngay toog sa jotaay, fàttali ko li ci sa kanam, fàttali ko li ci sa gannaaw, seet li nga jëf ni mu néewee. Bu fekkonte ne rek dañ laa tëj ci béréb ne la lii kat ci la ñuy fab di la jox añ ak reer bis bu ne ba mu jeex, bu jeexee kat dara sëtu fi, mu wóor la ne kon li nga jëf mu daw la ci sa bàmmeel noonu la mel, da ngay dem ba mu jeex, bu jeexee da nga fay des rek, da nga fay des rek, doo génn de, feek ëfuñu bufta bi, ëfu ñaareel bi, foofa ngay tëdd. Ana looy xewloo? Loolu lépp boo ko seetee, nga seet li nga sa dund gi, li nga ci neenal, nga xam ne defuloo dara, nga seet xamuloo li ci def benn bis la wala ñaar, nga fàttaliku bis ba nga xamee ne ci ngay génn àdduna, mu wóor la ne ki gën a bànneexu ci àdduna, ëpp ci xaalis, ëpp ci alal, ëpp ci texe, waxtu woo xamee ne tawat na tawati dee rek, bañ wàccee ko ci lalam, tëddal ko ci suuf, boo neex booba yëpp dara desatu ci moom, lépp jeex, mu mel ne ku ci mësul woon a jaar. Naka noonu nit ki gën a texe ci àdduna, waxtu woo xamee ne bii maara di Italie wal iyaasu billahi jege na safara, doxub 100,000 at rek ba genn upp ngelaw su jógee safara rek romb ko, buñ ko taxawalee ne ko ndax mas nga am bànneex ba nga juddoo ba tey, daf naan mësula am mukk, mukk, mukk. Ni nga xamee ne itam ki gën a texee di ci àdduna, fitna ju nekk dal ko, coono bu nekk dal ko, naqar bu nekk dal ko, tawat ju nekk dal ko, nit ñëpp wan ko gannaaw, kenn du wax ak moom, kenn du ko seeti, kenn du dem fi moom, ku mu jub nga daw, mu nekk ci texee di googu ak tumuraanke googu. Bis bu deewaan, buñ ko taxawalee bunt àjjana ba xet gi rek xeeñ ko, dana meloo meloo woo xam ne ku ko gis da nga koy bëgg a jaamu, ndax defe ne mooy suñu borom. Buñ ko laajee ne ko ndax mas nga am loolu naqari ci àdduna, mu ne du ba ma juddoo ba tey mësula am. Mu wóor la ne kon àjjana jar na àdduna gi nekk gi nga fi nekk lépp doo noppalu. Bis bu nekk ñu di la teg lu la naqari, nga wee ay tiis, nga muñ ko ngir am ko. Safara, bu wóor la ne dara ci àdduna jarul dem, jar na safara wii ci àdduna sax ñu taaj la ci, mu di la lakk ba nga xëm, te nga mucc ca safara woowa. Waxtu woo xamee ne bii jànloo nga ak safara woowa, buñ la newoon nga dellu àdduna, ñu taal taal bi gën a boy, tëj la ca ba faw, te doo génn mukk, doo ko gëmee, doo ko gëmee. Safara moom meloo na meloo woo xam ne Yàlla na ko Yàlla nëbb ab jaam bu ko gëm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Buñ ne nee kon buñ nekkee fii nun ci àdduna, nga xam ne jógagun fi, nga xam ne ñi fi jógee ñee nañu nu ñee koo xam ne mooy li nu dese ci dund, nga xam ne mën nañ ci ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, te ñoom mënatuñ ko, mu faat leen. Mën nañoo yëkkati ab dërëm ci sunu alal joxe ko ngir Yàlla, te ñoom mënatuñu ko. Lu mën a jóge fii fekk sunu mbokkum jullit mu am soxla wala mu jaaxle wala mu tiit, ñu jóg jéggi ay jéego ngir di ko dimbali wala ngir di ko xettali wala mu nuyu sunu nu di ko gunge, te ñoom mënatuñ ko, ñu ñeenu ko. Loolu lépp nun te nu xam ne ca ñoom la ñu jëm, te mën naa am bari na si ñoom ñoo xam ne la ñu defoon moo ëpp li ñuy def. Kon war na ñuy dellu suñu xel fu nu toll. Yar nag fu ma dem dellu si ci, ndax mooy lépp. Yar mooy lépp. Ni ma waxee woon béréb bi, ni ma waxee woon jamono yi, ni ma waxee woon ni nit ki àndal, naka noonu bu Yàlla dogalee nit ki juddoo ci béréb yoo xam ne yii, béréb yoo xam ne xamuñu lu bon duñ ko def la, moom ci boppam fi muy mën a gaañe boppam, fi muy mën a alage boppam, mooy mu génn sàkku ñeneen ñoo xam ne ñii bokkuñoo ak ñooñu, muy nit ñu yàqu, mu jaxasoo ak ñoom, xaritoo ak ñoom. Bu ko defee ma ngay lakk boppam. Dañu wax ne maam Cheikh mas nañ ko dégg fajar, radiallahu taala anhu, muy tudd Yàlla, tudd Yàlla kowe. Biñ ko laajee mu ne ndaxam dama gént waa kër gi niroog waa dëkk bi ba niroog ñoom i mbubb.
Nuroo mbubb du dara lu dul nuroo melo, mooy nuroo ay jëf. Ndax ñoom suñu borom daf leen di wan li ñëwagul, te ñoom ñi nga xam ne ay ruu yu bari dafa aju ci ñoom, ñu war leen a xettali, mucc ñooñu daf leen di itteel itteel boo xam ne fu ñu toll ñi ngi ci, duñ leen fàtte seen saa. Loolu tax na lépp luy jëm si ñoom daañ ko séen, te buñ ko séenee daañu ko wax ngir ñu wattandiku ko. Bu ñu seetee loolu daanu xam ne gis nañ ko fii lu nekk noo ngi ci. Ndax kër gi amoon na ñag, ñag boo xam ne bu dëgër la, musuñoo bokk ak ñeneen dara, musuñoo niroog ñoom dara. Nit ñu yaru lañu woon, ñoo xam ne seen xol Yàlla rek a ca nekk, ñemewuñu woon dara ci lu neexul Yàlla. Ndax nit koo xam ne kii dafa nekk ci bérébu Yàlla, nekk fa ay nit Yàlla, génn fa demul fenn, li ma ko waxe woon sànq, du xam lu bon mukk, du ko bëgg. Waaye nag li ma waxe woon ne Iblis noonu la bare doole, te gañe nañ ñi ëpp ci nit ñi jamono ji nu nekk. Daanaka bu nit ñi doon 1000, sooy bone 880 ñi ak 80, Iblis laaw ni leen ci mbaalam ba génn leen ci géej gi. Ndax bu nit ñi bu ñu demee ba di damoo lu bon, wala xalel di saaga saaga yu gën a ñaaw ngir di wane ne kenn yilifu ko, waxtu wun demee ba nga xam ne kilifteef ñi ngi koy taxaw ci tànki dindi ko, fa la yàqu-yàqu mën a yem. Ndax baax gi amoon dara warulu ko woon lu dul kilifteef. Boo masaan di mag sax daa nga sàkk koo xam ne kii moo la yilif, ndax ki la yilif bu la tanewul woon ci genn wet it, gannaaw xam nga ne moo la yilif, am na yu bari yoo xam ne da nga ko rus sax ba doo ko def. Rawatina nag boo xamee ne yaa ngi am kilif yoo xam ne dañ lay aar ci zahir di la aar ci baatin. Ndax nit ki am cëslaay, am kilifteef, moo ki ko amul lu ñu demee mu ngi mel ne garab gi sax ci àll bi ak gi sax ci kër gi, ñu làkk ko di ko suuxat di ko wattandiku, dara du ko laal. Garab gi la ci àll ba, bëy wu romb xuuf, nag wu romb xuuf, ngelaw lu romb daaneel, jur gi dëgg ci kawam, léeg-léeg daay gi tàkk lakkaale ko. Xam ngeen ne duñu benn, sore nañu. Ki nga xam ne nag amul kilifa, ki nga xam ne amul kilifa mooy ki nga xam ne lépp lu jóg ci moom lay dal, lépp lu jóg rek ci moom lay dal. Te kilifa nit ki mën na koo am jàpp ko muy kilifaam, mën na koo am ba noppi bañ koo def kilifa, bu ko defee doo am kilifa. Ndax ku amul kenn ku la war a yilif it, mën ngaa joxe sa bopp ñu yilif la. Kilifteef day aar nit. Ni ma misaale ñaari garab yooyu ni ñu wuutee, noonu la demee. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu nee na: li anna man adima cheikhan murshida fa cheikhuhu cheytaanu haythu qasada. Képp koo xam ne amuloo kenn ku lay jubbanti, seytaane dong mooy sab sëriñ, mooy ŋàbb sab nos, te xam nga fa mu la jëme. Kon suñuy warugar la nun borom kër yépp nu attana dogoo, attana xeex, attana génnee bu suñu njaboot néewul ci lu jub. Du nekk nag ba ñu dëgg ba noppi nu soog koy tàmbali. Dañ ko war a tàmbali léegi ba dara xewagul, di waxtaan ak ñoom, di leen yee, di leen xamal yàqu-yàqu yi jamono ji. Ndax bu ma gisee bi ñuy misaal ñetti sëriñ yooyu, muy cheikhul taalim ak cheikhul murabbi ak cheikhul muraqi, kenn ku ci nekk am ñetti charte. Cheikhul murabbi bokk na ci ay chartam nay jëmm joo xam ne xam na jamono bi, xam li bon lépp, xam li baax, xam lu bon li fa muy jóge, xam la koy aar, la cay musal nit, xam dëgg-dëgg lu bon li la mu doon, xam jeexitali biddiw yi ci asamaan, ni muy jeexitale ci suuf si, ni muy jeexitale ci xol nit ñi ak ci seen yitte ak ci seeni bëgg-bëgg. Loolu lépp mu xam la koy fanq, bu dee turu Yàlla, bu dee jëf ju mu leen di jëfloo, bu dee nu mu leen di ñaanal wala nu mu leen di muy nemmi ko seeni xol, lu war la. Loolu bokk na ci charte al cheikhul murabbi. Wa man yaxshu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yaxsibuna annahum muhtaduna hatta idha jaana qala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bi'sa al-qarin. Wa lan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil adhabi mushtarikuna. Bu keroog yawmal qiyaama, yawma ya'addu zalimu ala yadihi wa yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a rasuli sabilan ya laytani lam attakhidh fulanan khalilan. Bu keroogee ba aji moy ji, aji dëng ji janloog la nga xam ne ñaari loxo ma ko faggu, ñu dencal ko ko ba mu wóor ko ne ci lii la jëm, dana rëccu rëcc boo xam ne gii mooy gën a wex kaani.
Keroog dana ne aka neexoon ma jaar ci yoon wi yonent bi tëral, aka neexoon diw du ma ko xam bay xaritoo moom bay ànd ak moom, ndax lépp lu ma daal moo ma ko yóbbee. Yaa laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabilan, yaa waylata laytani lam attaxis fulaanan xalilan, ndax laqad dallani ani zikri ba'da is jaani, fàbbi na ma ba ma wacc njub, ba ma wacc fàttaliku Yàlla, ba ma wacc jaamu Yàlla, ca ba nga xamee ne jàpp ni na ma mën naa koo def. Ndax mu mel ne jamono bii nu nekk am na jëmm yoo xam ne buñ xamee ci yow jub sax fexe ba dëngal la rek jaral na leen lu nekk, te pexe yu nekk daañu ko am. Yow ci sa bopp nag yaa war a am sag mat, nga xam ne li bon moom bon na ba faw du baax mukk, li baax itam du bon mukk. Bu àdduna bépp àndandoon fekk nga nekk ci lu la wóor ne mooy li jub, ñu di la ci jéem a génne, di la nax naan la li nga nekk baaxul it, waruloo geesu sax sa gannaaw, waruloo sax wëlbatiku wax ak ñoom. Da nga leen a war a xeeb ndax yaa leen ëpp poids fuuf, kon doo seen morom, dendu leen. Doomu aadama yi nag daf cee am, rawatina ci xale yi, ñoo xam ne dañuy am li tubaab di wax ak complexe. Complexe yi ñaare ci nit koo xam ne ci zahir defe na ne des na gannaaw, moom lay dal. Benn ñu naan la yow da ngaa tardé, nitu kaw nga, kaw kaw nga, wala yow o a nga, wala yow mii daal xamuloo dara, miinuloo ay taax, wala ñu ne la yow mii ab dongo nga. Bu ko defee loolu bu la naqaree ngay bëgg a wane loo xam ne dana tax ñu ne kii de évolué na, ba dugal nañ la ci musiba. Da ngaa waroon a am personnalité bu dal ne bu ëpp ba ñu amee, boo leen mënul a xëcc ca la nga nekk itam, yow mi ne ci lu baax duñ la war a mën a xëcc mukk, wala war nañ la boo melee da nga war a mel dañ la war a ragal sax buñ la séenee di la nëbbu wala ñu wattandiku la, ndax xam ne la ñu nekk da nga leen koy ñaawalal, te da nga leen di wax dëgg, te da nga leen di xas, te da nga leen di xamal ne li ñu nekk dara du ci mujj lu dul alku fii ak fa nu jëm. Xeli doomu aadama yi nag lu ñu mën a nàcc ak lu ñu mën a sos ak lu ñu mën a tëral du dara. Loolu bu ñu ko waxee ci jamono yu nekk ñu bari war ko gëm, ndax bu ñu seetee marxisme ni mu daal di demee, dana leen daal di wóor ne kon lépp loo xam ne du Yàllaa ko jox ab yonent mu indil ko mbindeef yi, doomu aadamaa ko xalaat, te doomu aadama xalaatam dafa yem ci béréb ba mu dëkk, cercle ba muy dunde ak la mu xam, te loola jamono day dox ba weesu ko, bu ko weesoo loola dootu doon dara. Yàlla nag li mu indi day wéy ànd ak jamono ba faw. Alquran a ngi nii, woy wu nekk xew na fi xew yi, téere bu nekk ñëw na fi ba ñu fàtte ko, wala ñu nit ñi song ko ay fan dellu bàyyi ko. Alquran bis bu ne lay gën a bees, boo ko dee jàng bis bu ne nga di si gis loo xamul woon. Boo demee nag ba sa xol set, boo koy jàng da ngay dem ba nga xam ne boo koy jàng day mel ne yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàng, nga di ko dégg ci sa nopp. Boo continuer day mujj dem ba nga xam ne da ngay dégg mel ne Sidna, boo koy jàng day mel ne Sidna Jibril moo koy jàng nga di ko dégg. Day mujj nga dem ba àgg ci boo koy jàng mel ne suñu borom tabaraka wa taala moo koy jàng nga di ko dégg. Xam ne alquran wenn xaraf bu ci nekk mboolem secret bu nekk ci àdduna ak alaxira mu ngi ci biir, te loolu lépp suñu borom daf ko nëbb ci biir di ko leeral nag jaam yi ci kem seen dëgëru ngëm ak seen leeru xol. Daañu wax ne bu ñu misaalee àjjana ba noppi ni mel, daañu wax ne jullit bépp jullit bu mooy àjjana sa yaaxaan yàqu na ba faw, te safara képp ku ca dugg kenn mënatu la misaal sa texee di fu mu dale, ndax amul fu mu yem. Bu amee fu mu dalee it amul fu mu yem. Te àdduna moom dafa gàtt, loo ci mën a am du dara, du yàgg, ndax lu yàggee yow ci sa bopp sax sa jëmm sax day ràpp, da ngay toog ba mu yàgg dootoo mën a dox, da ngay toog ba yàgg dootoo mën a wax bu baax, dootoo mën a lekk lu bari, dootoo mën dara, da ngay fàtte sax la nga xamoon. Kon nga xam ne àdduna bi ku mu war, ku mu war yaa ko gis, xam ni mu mel, ndax bis bu nekk nga gis ñu mu war, gis ñoo xam ne ñii dañuy am lu nekk dal di dee jóge fi seen gannaaw dal di naax saay. Bis bu ne nga gis nit ku tedd ba mu yàgg mu tedd, lu ne lu ci ne nga gis ko. Li wala fi naan mbaam àll gaa ngoo ku mun a màtt yaa tey, noonu la àdduna demee, ndax moom lu yàgg-yàgg kenn du fi sax. Boo seetee ña nga xamoon ci say maam kenn nekku fi ak nu ñu mënoon a mel ak lu ñu amoon, nga xam ne kon lépp loo jaay mu doon benn tomb bu àllaaxira nga jëndee ko daray àdduna, bu doon àdduna jëpp it perte nga rek. Kon mbir yi daal ni ma ko waxee woon ci tàmbali ba ne lu dul yar amu fi, lislaam ab yar la, ndax lislaam tëral na ni nit ki war a lekke, ni mu war a naane, ni mu war a jëflanteeg boroomam, ni mu war a jëflanteeg moroomam, ni mu war a jëflanteeg ki ko féete kaw, ni mu war a jëflanteeg ku mu féete kaw. Xamal na ko ba xamal ko lay ñëw ëllëg, mu ngi ci biir alquran. Xamal ko la weesu woon lépp ak melo wu nit mën a mel la cay mujj. Xamal ko it ba xamal ko La ca àlluwa ji ñu bind te duñ ko far mukk, te jaam bu nekk sa wàll nekk ci. Lépp ngi ci Alquran. Xamal ko ba xamal ko loo xam ne dana xam ne lii suñu Borom rek a ko xam, te balay feeñ di yemal qiyaam, xam ne loola yoonu jaam ñi nekku ci. Dal di xam ne Alquran melaw suñu Borom tabaraka wa taala la, ay waxam la. Saar wu ne ci Alquran suñu Borom a ko njëkk a jàng tabaraka wa taala. Xam ne Alquran du mbindeef, du lu ñu bind. Boo ko dee jàng, lépp kéemaan la, ndax lépp lu ci dul turu Yàlla, jëfi Yàlla la wala aw meloom. Jëfam jum jëf leen teeg xeet yi fi njëkkoon, ca nañu jëfe ak nam leen faye ak fa ñu mujje ak fa ñu jaar. Mu xamal la ne keneen ku jóg itam, boo jaaree fii, fa ñee jaar ngay jaar, te fa ñu mujje ngay mujje. Muy sunnatullahi fi alladina xalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdilan. Mu wóor la ne jëfi Yàlla, jëfi Yàlla nag lépp kéemaan la. Suñ Boroom ñaax na yedde ci jaam ñi nga xam ne du ñu yéemu ci jëfi Yàlla. Wa ka ayin min ayatin fi samawati wal ard yamurruuna alayha wa hum anha muriduna. Bari na ay ndaw kawteefi Yàlla yu ne ci asamaan si fees dell ak yu ne ci kaw suuf, ngeen di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ, du ngeen ko gees sax te du ngeen ci waaru. Mu ne day képp kéemaan gu fi suñu Borom indi, dafa bëgg jaam ñi waaru ci, dafa bëgg jaam ñi waaru ci. Boo gisee bu xew-xew bu rëy amee boo xam ne mën na fëkk xolub nit, lislaam santaane tudd Yàlla. Bu ñu jàppee jant wala ñu jàpp weer, loolu léegi ulamaaw yi misaal nañu secret bi ba ñëpp xam ko, waaye ci jamono yi gën a yàgg lu yéeme woon la, lu daan tiital nit ñi. Dem nañ ba seeni xayaal di ko firee wet bu nekk, di ci wax lu nekk loo xam ne ay xuraafaat la, wuute naag li am. Ñu ne la waxtu wu amee am na julli gu yoon tëral, moom nga war a julli. Bépp boo xamee ne mbir mu rëy mu diis ci bakkan yi am na, ni ki nit ku dee wala béréb bu lakk wala xew-xew bu am, ñu sant la nga ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Yàlla donganu moom, te ci loxoom la ñuy mujj, dañuy dellu fa moom. Ñu bëgg kon lépp lu jóg rek nga delloo ko ci Yàlla, lépp lu jóg waar la. Xam ne kon ni ma waxoon ne bu fekkee ne nit mu ngi faral di wéet, di xalaat li weesu, di xalaat li nu jëm, di xalaat diggam ak boroomam, di xalaat sukuraat, di xalaat tëraayu bàmmeel bu yàgg, di xalaat taxawaayu saa, di xalaat jéggi siraat, di xalaat kër ga, di xalaat xew-xew yi fi am yépp, day mujj lépp gépp kéemaan gu mu gis day fees dell xolam, delloo si ko Yàlla. Day mujj lépp lu mu gis muy kéemaan ak loo xam ne du kéemaan ci nit ñi sax, daf koy dal di fàttali Yàlla. Nii Sidna Abubakar Siddiq radiallahu anhu waxe ne musumaa gis dara lu dul gis naa ca Yàlla. Lu ci nekk lépp lu ma gis ba ma ko daataan ci gis naa ca Yàlla, ba ma koy xool gis naa ca Yàlla, ba ma ko gisee ba noppi gis naa ca Yàlla. Aji waaru noonu lay demee. Xol bi nga xam ne suñu Borom wulli ne ko ba mu mokk, xol bi nga xam ne set na wecc, rëy newu ci, njistal nekku ci, bëgg àdduna bëgg daraja nekku ci, añaan nekku ci, tayel nekku ci, bañ ay nit ngir lu ñu am wala nu ñu mel nekku ci, pexe fexeel nit lu bon nekku ci, rambaaj nekku ci, jëw nekku ci, dara nekku ci lu dul Yàlla. Xol boobu moom la suñu Borom misaal: Allahu nuuru samawati wal ard, masalu nuurihi kamishkaatin fiha misbah, al misbah fi zujaaja, az-zujaajatu ka'annahaa kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya, yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naar, nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llahu al-amsaala, bi kulli shay'in alim. Borom xol boobu nga xam ne moo raw lampe gaz boobu nga xam ne dafa takk ba leeral li ko wër lépp, nga xam ne ñam sax bu yëkkatee loxoom bëgg ko cee teg, bu ñam wa lewul wala muy lu ñu jëlee fu xaraam, mu dal dégg butitam yi ne maj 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 yëngu, wala ak siddiit ci loxoom yëngu, mu xam ne ñam bi daganul. Bu bëttee ba sex ko du ko mën a wan. Borom xol bu set boobu mooy ki nga xam ne waxtu woo xam ne kàbbar na di julli, da jàlloog màggug suñu Borom tabaraka wa taala, jàlloog arasha kursi yu, jàlloog malakut, jàlloog ruux yi, yonent yi ak wàllu yi, jàlloog àjjana, jàlloog safara. Nga xam ne loolu lépp day gën a yokk yoolu julleem. Bu jullee ba sëlmal, mu daal di koy wóor ne dox na manding moo xam ne keneen ku dul moom dana ko dox 100 at.
Soog koy dog, moom dog na ko ci julli gi. Te xol boo xamee ne bii borom ragal na Yàlla, nee naa benn pepp ci jëfam moo ëpp doole ay angaari angaar yu fees ci jëf yi keneen ku demewul ne moom. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu yebal Sayyidina Muaz ibn Jabal Yaman muy àtte di jàngale lislaam, daf ne ko boo ragalee Yàlla dëgg, tuuti ci jëf doy la, tuuti ci jëf doy la. Xam ngeen ne fa nu jëm dara du fa doy. Cheikh Abou Yazid al-Bistami doon naa ko waxtaane biig rek, bi nga xamee am na benn suufi bu ko yónnee benn sajaada, ne ko ndax mu di ko jullee guddi, daf ne ko xanaa xamul ne man waxtu may tëdd jaamuk waa asamaan sépp ak waa suuf sépp lay taxañ jeganoo ko, moom lay jeganaayoo. Booba li ko may mooy xolam bu set wecc ci lépp lu dul Yàlla, fees dell nag ak xam Yàlla ak ragal ko ak wekk ko ak teg ko fa mu ko war a teg. Dafa am benn wali boo xam dafa doon wax moroomam ne ko boo gisoon Cheikh Abou Yazid Bustami moo gën nga gis suñu borom. Fekk wali boobu dafa ne ko man de gis naa sama borom. Mu ne ko boo gisoon Abou Yazid Bustami benn yoon moo gën ci yow nga gis suñu borom tabaraka wa taala sab'ina maratan, 70 yoon. Mu ne ko loolu nam mën a demee? Mu ne ko boo gisee suñu borom, suñu borom daf lay feeñ ci sa maqaama yow fa nga mën a yem. Bu ko defee lam lay jëriñ dana xaj ci yow. Abu Yazid Bistami boo ko gisee da nga ko gis ci maqaamam, te maqaamam sa maqaama xajul, maqaamam xajul ci sa maqaama dara ci yoon. Mu ne kon danaa fexe ba gis ko. Bi mu koy laajte, bi ñu ko nee ci gannaaw xeer wii day bu jant waxtu jant di fenk ci lay génne, dana yéeg doj wi romb fii. Góor ga dal di dem waxtu woowu di ko xaar ba jant bi naan tell, si Abu Yazid Bistami dal di ne tell moom it yéeg doj wa di wàcc. Naka mu ko ne jàkk rek dal di xaaju daanu ci suuf sedd guy dee. Bi ñu waxee si Abu Yazid Bistami ni ko kii def laa gis rek dee, mu ne déedéet, gis nga kii suñu borom daf ko may maqaam moo xam ne daf ko nëbb ndax attanu ko. Bi ma gisee nag ci sama leer gi, maqaamam feeñ ci sama biir leer gi, ne man mënu la gis sama maqaama, waaye maqaamam moo feeñ ci sama leer gi, mu jàlloog moom xajul ci xolam, xolam xotti ko mu dee. Doomu aadama fii mu ngi ci àdduna dafa mel ne que liir boobu di nàmp, bu xiifee dafa war a nàmp, te xol dafa am dund, xol dafa war di nàmp. Nàmp mooy lan? Mooy jataayu lislaam, jataayu xam-xam, jataayu tudd Yàlla, jàng alquran, mooy dellu naatal xolam, mooy beesal xolam, moo koy sol ak leer, mooy far ay bi ci nekk ak sikk yi. Kon suñ ko mënoon waxtu wuñ toll rek nekk ci, waxtu wuñ toll nekk ci. Waaye nit ki waxtu woo xamee ne gisul ku muy waxal ci Yàlla, na sàkk jamonoom joo xam ne daf koy wéet di delloosi boppam ba ci soxlay adduna yi, donte diir rek la. Ndax waxtu woo xamee ne wii xolam mel na mu war a mel, jëfi adduna yi lépp lu mu jëf ak jaamu Yàlla lay doon. Bu lekkee jaamu Yàlla lay doon, bu naanee jaamu Yàlla lay doon, bu xuloo sax jaamu Yàlla lay doon. Loolu nag nit ki daf ci àgg rek, nam ciy àgge nag day jaar ci yoon wi rek ba àgg ca. Ah mbokk yi, maa ne sama bopp bi dafa xaw di metti tuuti tey sax, dama defoon ne gannaaw weer yi feeñ na, ma ne woon du ñu naafila si, xëy na dañuy fanq ci bi ba beneen yoon. Mën nañoo mos lii tuuti rek bokk beneen yoon ñu seet bokk beneen jamono boo xam ne rek buñ ko jàppee daañu fi mën a daje waxtaane si, ndax du doy mukk te ku ci bëgg a jëriñu dana la jëriñ. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. تلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من يشاء.
آمين. آمين يا رب العالمين.
آمين.
آمين يا رب العالمين. آمين.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك فضل الله يهدي به من يشاء من عباده. ذلك فضل الله يهدي به من يشاء من عباده. ذلك فضل الله يهدي به من يشاء من عباده. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
آمين.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا.
آمين.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا من ليس بين فننادي ولا بناس.
آمين.
Amiin ya rabbal alamin.
لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها، ولا عدوا إلا أهلكته، ولا جهلا إلا أزلته، ولا شقاوة إلا نقصتها. اللهم لا تجعل أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، فإنك تقضي ولا يقضى عليك.
آمين.
افتح لنا كل باب كنت فاتحه وللصالحين الخيرات. آمين. لنا أمرنا، سهل لنا بلنا ودمر كل أعداء تدركنا قبل وصولنا. يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم القهار. آمين. قلبا خاشعا متواضعا.
آمين.
وتوبة قبل.
آمين يا رب العالمين.
وكمل كل ما هو ونختم وابدنا كل ما نختار. ورد لنا كل ذي صعب وذي حرج، ويسر كل ذي تعسير. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زلل، واطرد لنا الجن والشيطان. آمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد.
آمين.
آمين. ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها
آمين. آمين يا رب العالمين.
آمين. اللهم صل على سيدنا عبدك ونبيك ورسولك نبي وعلى آله وصحبه. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
آمين يا رب العالمين.